Nga nuyu mbokk internet bi.
Aouzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaral laa ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant sama sëriñ, sama wasila, sama yaakaar teek ëllëg, sëñ Amdi Xadi Fall, borom Daaru Bayre. Di noyu mafia bi nag, mafia bi toog. Waaw, di noyu gawar gépp, tus tasar bi ah bégee bég ci yow.
Léopold, lan moo indi tur Léopold? Ndax Léopold mag bu bëri la, dafa judd fekk ngemb li ci kër gi.
Ah, Léopold dafa judd fekk ngem li ci kër gi, xale la nekk Réfane. Yee, parce que Réfane ku fa juddoo moom lam mu ngi sa deret. Ñu fekk fa sunuy grand, ay Ramdan, ay boy Réfane, waaw, ay jonwaar ba ci tafaatin, ñoom jaaytin bursin, bu ma limee juum daal. Yee, ñu xëj ñu dooleel ñu indi ñu ci waar wi.
Tey jii si mbapat, fan nga njëkk a takkee ngemb?
Babar Réfane sama dëkk laa njëkk a tàkk ngem.
Tunduk Réfane gi wala biir Réfane?
Biir Réfane, tund way toj naa ko.
Comme yéen ay dëkk ay réew maawo ak yan?
Waaw, foofu fépp laa ruute, fépp maay borom, foofu fépp laa raxas jàll.
Tey jii si mbapat, mën nga ñu wax ñu nga xam ne bëri nga ak ñoom ñu daan la wala nga daan la nga gis leen si arène bi ñuy prouvé?
Waaw, bari na ci.
Comme que
Bari na ci ñu ma ñoo xamante ni daan naa leen, mais instant yi ñëwaguñu arène, ñuy dëkk bay bëre.
Yow ñan nga fi daan ñoo xam ne tey jii gisoo leen si arène? D'accord, ñan ñoo la fi daan nga gis leen si arène bi ñuy prouvé?
Menam fils de Kati laa gis mu daan ma nekk ci arène bi pour fe.
Fils de Kati fan la la daane?
Waaw, fils de Kati feer Réfane la ma daane, réew maa o dëkkam. Yee.
Daan demee Tabaski wala demee Korité?
Lan demee tabaski, waaw. Yee.
Kon mel na Fils de Kati seul nga si gis koo xam ne daan na la nga gis ko muy prouvé si arène bi.
Waaw, moom laa fa gis mu daan ma muy pour de, mais ñeneen ñëpp.
Dafa mel ni sa xel daa nekk pour nga fayu.
Waaw, maa ngi ci ba tey, maa ngi ci dërëm bi gënagul gaal gi. Yee.
Si cadre bëre dóor, wax Bawol wax na li ñuy wax bëre simple bariwut, li ñuy def bëre dóor moo ëpp.
Waaw. Ah. Waaw.
Yan champion nga fa daan avant nga ñëw Ndakaaru?
Avant may ñëw fii, daan naa fa ku ñu naan jël dem ak ndongolo bu ngoogom, daan fa sita bu réew maawo, daan fa ref bu eri, daan fa caatu kombe.
Reef wala booy reef?
Booy ref bu eri, waaw.
Booy reef.
Daan fa caatu kombe, waaw, daan fa caatu kombe, daan fa kii waay Galaxy, waaw. Am naa fa six victoire, doo défaite.
Six victoire nga am dëkk ba, deux défaites.
Waaw, doo défaite, waaw.
Deux défaites yi kan ak kan la?
Aya.
Deux défaites yi kan ak kan la?
Ah.
Deux défaites yi kan ak kan la?
Doo défaite bi, fils de Kati mooma daan ak fils de Mbay Guy gi.
Fils de Kati.
Ak fils de Mbay Guy gi, waaw.
Kon ñaari fils yi ñoo la daan.
Waaw, ñaari fils mooma daan.
Kañ ngay nekk père ba fay?
Ah non, damay fayu.
Kañ ngay nekk père ba fay?
Dërëm bi gën a gudd gaal gi, ku ma door alma xiir gi, ku ma door timis ma xaar la gee, leer laa lay tegal.
Ah, su ma déggee sax bukki timis nga ku la dàq sa gerte bul so yàgg yàgg di nga ñëwaat.
Waaw, yàgg-yàgg damay ñëwaat dëggantaan.
Ah, est-ce que xam nga ki nga tuddee sa bopp?
Léopold xam naa ko.
Lan nga ñu mën a wax ci Léopold?
Président Senghor, Senghor la, waaw. Ah, ancien
Léopold Sédar Senghor nga tuddee sa bopp wala Léopold André Sarr ancien mbër nga tuddee sa bopp?
Sédar Senghor, Sédar Senghor laa tudde sama bopp, waaw.
Waaye est-ce que xam nga Léopold bi fi nekk à part boobu bi fi nekk daan lëmbe simple bi xam nga?
Non, xam naa ko nii nii rek, nii nii maa ngi dégg ay histoire am. Non, mosuma ko seetaan, mais histoire am laay dégg quoi, mais ndaanaan la woon nag.
Est-ce que li Léopold boobu li mu def si làmb, est-ce que pare nga pour def ko si làmb?
Pare naa ba raw lu ko fi def. Ni fi Yaxya Joob tooge woon laa ko bëgg a toog Yékini.
Pardon?
Ni fi Yékini tooge woon ci roi bi laa ko bëgg a tooge, incha Allah, te dama koy def.
Xam nga li la koy may?
Waaw, mooy jom, fit, fu la fayda rek. Waaw.
Jom, fit, fu la fayda moo la koy may. Am nga loolu?
Waaw. Waaw.
Taxawal foofu ma ñëw. Nga ne li fi Yékini def pare nga pour def ko.
Waaw, pare naa ba lu ko raw kay.
Xam nga li la koy may?
Xam naa ko, jom, fit, fu la fayda. Waaw.
Yaa ngi si.
Maa ngi ci kawam.
Ndakaaru nga def fi ñaata combat?
Dakar am naa fi benn combat, benn victoire.
Mu nekkoon kan moo la ko tëggoon at bonne journée at yàkkan la woon?
Lambu Assane Ndiaye la woon. Maak sos bu jam ñaajo, général bu Malika, fils de Balla moo doon bëre gara combat bi.
Sos bu jam ñaaja benn bi armée bu ngéwal gi indi woon at dab daan.
Waaw, sos bu jam ñaajo. Voilà. Voilà, ak dab daan seen kanam laa ko juuk ne leen dab daan yaa des.
Yéen bool bool yéen a ngi bëgg a yab waa jam ñaaja nag de.
Ah, ñun moom yaa ma gën a xam moom, ñun moom.
Mor Kankang dugg fa nga dugg génn al Mor Kankang
Waaw, gis nga ko de.
wala da ngeen a xam seen sarax wala la?
Non, xamuñu seen sarax, bërëb bi la rek. Réfane moom ku fa juddoo moom bërëb mu ngi sa deret.
Te di nga teg sos bu jam ñaaja nekk si premier combat arène boobu ak léegi gaa yi lu ñuy wax?
Waaw. Waaw, gars yi dañuy wax a bàyyi rek.
Mooy loolu, mais instant yi jot na pour ma amaat. Chaque jour deret ji muy yengu, billaahi, pour laale. Gars yi nañu ma jël ma bëre.
Xam nga say adversaire comme ñan?
Waaw, bari na. Ay Papa Sitayin, ay Laurent Ndiago Bu Jaxaay, waaw.
Bu Jaxaay.
Sita bi, waaw, wala liis même sita bu Ngor bu ñëwee day neex. Fagala bu Ngor, waaw.
Déglu ma, boo amee sa xaritu gunóor, bul ko tànc ci kekk ndax tàcc da koy yomb.
Man ragaluma loolu, daw ma yoole bi, billaahi.
Léopold, pourtant say morom ñu ngi.
Waaw, ñoo ñëpp samay morom lañu. Kuñ ci suuf la day neex.
Pourtant plateau ñu daan démb bombal daa door mu daan.
Plateau booy la, ba ko ci booy rek, man jox ma ci ñeneen ñi, ñoom laa gën a yaakam di plateau.
Nga def deux combats nga ne booy la.
Waaw, doo combat. Non, plateau nañu bàyyi noonu rek, mooy loolu. Nañu xool yeneen adversaires yi. Ah.
Gaynde Daaru.
Gaynde Daaru, waaw, kooku laam la ak borom daaru.
Mooy borom daaru.
Waaw, kooku laam.
Borom daaru mënoo ko wax wax.
Kooku maa moom lamb la rek, lamb la.
Est-ce que li nga wax loo gëm la?
Yow lool.
Gars yi liñ la wër moo tax ngay wax.
Non, du loolu sax de. Barki Yàlla, man damaa toj avant may ñëw fii.
Ki mooy Léon nag.
Kii mooy Léopold, borom alam duuti.
Loolu rek ragalul.
Billaahi.
Mais Léopold borom alal duuti.
Waaw, ragal feete day xañu warsak, billaahi.
Lan moo tax nga cité nga ne Liss Ndiago wala Laurent?
Kooku liis bi ma daan sama combat bi teku naa ko far ñu aj ko, dafa am sens. Daa tombeek ñu aj ko. Mais daa war na ñëw mu neex, gars yi aji ko maak moom mu neex.
Rakk ji mu ngi fi.
Rax ji Laurent. Laurent moom dafa bari wax rek, wax la moom mbiru TikTok la. Du def.
Yaa ngi tooñ ku bëri histoire.
Waaye histoire dara nag, histoire amu ca geew ba de. Bu arbitre soufflé jam jee na maak moom.
Xam nga ne moom du war na baat.
Man mii duma woon baat, moom du dara, day xaar. Billaahi. Maa la wax loolu. Ah yee. Ah?
Gars yi ñu ngi lay tànc ngay wax si Laurent.
Gaay yi non, gaay yi jëy ñu ma, dañu maa xam. Ñii fu ne geewal nañu ma fa. Xam nañu li ci man moo tax. Billaahi.
Léegi la moo tax nga ne Laurent?
Non, yeneen adversaire sax yu dul Laurent nekk na fi.
Damaa dégg nga ne Laurent ak Papa Siteu, la moo waral nga cité ñaar ñooñu?
Ñoo damaa xam ne ñoo bokk yoon rek. Bokk ci lam ji. Te dañoo war a mayante chance bëre. Billaahi. Dañoo war a ñëw neexal lamb yi.
Mu am slogan boo xam ne supporter dañ koy def. Te la plupart bu ñu ko defee pare, sanction bi ci kaw mbër mi lay dal. Maanaam mbër mu daan te supporter yàq siège, wala nga daan te supporter yàq siège. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ci bàyyi xel ba tax na ñu aj seen naataangoo bi ñuy wax Liss Ndiago 3 ans, 2 ans sursis ak 1 an ferme yoo xam ne du ko bëre, alamaan ko 500 000?
Ah, loolu moom ñu ngi koy mettre lu torop, parce que moom xam naa ne waxul kii, waxul supporter yi pour ñu yàqal ko. Mais xam naa ñoom ñoo mer seen am mer rek yàq. Mais maay lancé appel pour waa CNG bàyyi ko quoi, bàyyi ko mu bokkaat ci làmb ji.
Est-ce que mu xam xalaat nga ne li ñu ko ajee ay supporter am ñoo ko def, ndax mbër mi mënul nekk si suuf lijjanti ay butéelam, lu muy sangoog li muy suuroog yooyu, après bëgg a lijjanti ay supporter am si kaw, est-ce que mën naa nekk?
Non, loolu moom mënta nekk moom. Mbër moom suur làmb ja moom sa bopp ngay nekk, concentré sa bés ba na làmb ji jeex. Yee la nekk ca kaw nag pour supporter yi la, loolu ñoom ñoo ko war di régler seen bopp.
Kon léegi jotul supporter bu yàq ñu jàpp la yóbbu?
Non, jot nañu jàpp yóbbu sax, mais loo gis waxtaan la bu juboo rek. Waxtaan la, mooy loolu.
Buñ tegee daan bi mbër mi.
Ah.
Mbër mi ne moom mënul sanctionné, mënul sensibiliser ay supporter am.
Ah.
Est-ce que jotul supporter bu yàq ñu jàppale rek yóbbu yóbbu?
Non, supporter yi instant yi ñoo war a jàppale mbër mi. Xam ne instant yi sees bu ñu fa yàq ci xaalisu mbër mi lañ koy dagg. Billaahi. Ñoom ñoo war a dooleel mbër mi. Ginnaaw ñëw nañu stade pour supporter ko, nañu supporter def fair play rek. Waaw, mooy loolu.
Est-ce que Léopold am na jàppale à 100 %?
Léo am na jàppale, am na jàppale, waaw. Parce que ay grand am seetaanuñu ko, ñu ngi ci ginnaawam di ko dooleel, waaw.
Léo, lan mooy métier?
Métier, man maay garage, maa ngi ci oto yi, chauffeur laa.
Chauffeur?
Waaw.
Waaw, kalandoo nga?
Non, non, maa ngi jompoor bi nga may woon noonu, maa ngi woon fale Cambérène, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw boobu maa ngi ci circulation bi.
Kalandoo yi kii nga yor?
Non, non, taxi bagage, garage Paku Naajo.
Taxi bagage?
Taxi bagage.
Kon mbëri am nañ problème.
Ah, am nañu problème. Ñëpp laa ci yeb kay daw ak ñoom. Yóbbu leen Touba nag. Ah yee Tandoori.
Daa mel ni Zoss mooy apprenti bi.
Ah?
Zoss bu jëm ñaar.
Sosa doonagun apprenti bi, mais des na yeneen apprenti. Foog ma yóbbu leen Ndandoori comme ni ko sama grand Ramdan di defee.
Yóbbu leen fan?
Grand Ramdan, Ndandoori laa leen di yóbbu comme ni ko sama grand bi defee Ram.
Waaw.
Yee.
Tey jii si làmb ñu bàyyi la léegi Nga sant ñi la jàppale sa combat bi nga jógee.
Waxal waay.
Ah, sama combat bi ma jógee moom, maa ngi sant gaay yëpp. Waaw, bu ma limbee juum. Elzo, taalibe Serigne Saliou. Waaw, Ndiol Bandi, fils de Mbay Ndaw, Mbay Ndawaan mu ndaw moo nekk nii toog, xam nga Garga Mbossé. Bu ma limbee juum, Baye Goor, xam nga sama yaay, di sant groupe riiti bi, ñoom ñooy togg añ yi. Waaw, ñu nga parcelle ñoom. Di sant mafia bépp nag, bu ma limbee juum. Waaw, mafia raba raba bi amul xalaat. Waaw, tous.
Mafia bi ñoom ngay sant.
Waaw, sant naa ñëpp, bu ma limbee juum, billaahi.
Wala may juum.
Waaw, ak gaay yi jàpp ci contact yi, Gamou Gueye, nga dem Robos, ñoom caatu Robos, ay Gambien, Double Moteur, Mbay Bala, xam nga Sal Bawol, gaay yëpp, ay caatu mbomboy, ñoom ñëpp, bu ma limbee juum, billaahi, ñoom ñëpp ay jàpp ci contact yi, di leen bëggeel lu wér.
Léopold, dama fekk nit Rëbës mu ne Léopold li nekk si moom si xeetu bëre waneegu ko. Loolu la, loolu lan ngay xaar?
Waaw, loolu dëgg la, mais dinañ ko wane daal.
Te ki ko wax mbër la comme yow, ndaanaan la comme yow, mu toog seede la loolu.
Non, ñooñu ñëpp moom samay nit lañu moom. Dama faa dem ñu jàppe ma comme rak bu ñu bokkal ndey ak baay. Ba ma fa demee premier jour, deuxième, damay génn ci porte bi, Double Moteur ne: "Mbër, ban écrit nga nekk?" Ma ne ko nekkuma woon écrit, mais instant maa ngi door a dugg ci écrit. Mu ne ma li ngay bere neex na, làmb kenn moomu ko, yokkal cere dolli ñeex, day baax incha Allah. Yeah.
Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la wax bonne continuation de la lutte, di la wax kaala gi nga bàyyi ko si ndigg li na yéegal boppam, ndax ñi fi nekk nii fayoo leen, jëndoo leen. Sa combat mën ngaa luye lépp, waaye ay nit mun leen luye. Na ngi sóor ne ni muy neexee yaak ñoom la, buy naqari tamit yaak ñoom la. Yàlla na yéex nga leen di wax ñoom.
Waaw, di kontaan ci ñoom rek, di sant mafia Castor bépp, awma seen fay, mafia tustusar bi ak mafia gaalu mulaaco bi ak mafia fiipa rapac bi ak mafia sañ def bi, ñëpp maa leen di sant, barki Serigne Fallou, awma seen fay. Yee, di sant mafia bépp tout, képp kuy jaay furwi lujum, ñu ngi sama ginnaaw, Castor maay borom.
Ñu ngi lay remercier.
Yee, di sant gara Ramdan Ram, kaay nga wax gaay wala boog kii mooy Ramdan borom camion yi. À tous.
Waaye
Aja doom day. Waa di wax.
Xanaa sama.
Ah.
Loo ñu mën a wax si Léopold?
Non, Léopold sama booy la, sama booy bu cool la, barke alxuraan, champion la, ndaanaan la. Waaw, di wax asalaamaaleykum, nuyu gaa yëpp, siyaar gaa yëpp, Baay Faal yi. Waaw, di leen xamal ne fii mooy Castor, fii ay ndaanaan kese fi ne. Waaw, ku ci mel ni Léo doom yi, am na fi ay yeneen booy yu fi nekk. Léo moom champion la, sama xarit la, sama doom dey la, barke alxuraan, ñeme na entraînement te champion la tamit, berekat la, ndaanaan la. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawol, waa Refane, bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee dañuy juum. Waa di béggee gaa yi, gis nga gaa yi yëpp mooy loolu, dañoo dagg seeni ite pour ñëw gaa yi di bàyyi xel champion yi daal, parce que lii dafa nice, barke yàlla. Te saa fu ñu xewlee nag, képp ku xewle nii la ñuy taxawee. Waaw, def ci li ñu ci mën lépp. Waaw, Léo moom dama koy ñaanal. Waaw, na ko gaa yi jël nag, parce que bere na def lu leer, daan jël bu rëy a rëy. Waaw, bere na def na ay profam, kon na ko gaa yi jël. Ku ci mel ni ay ñoom Papa Sita boo yooyu noonu, ay Laurent Ndiago, boo yooyu ñëpp dañoo war a ñëw berek Léopold, parce que Léopold ndaanaan la, champion la. Waaw, di bëggee ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee dañuy juum. Waaw, ah
Am daan si lu mu nekk.
non, Ramdaan mu ngi ci ay entraînement am rek. Waaw, di déglu waa staff am tamit. Waaw, parce que waxoon nañ ñu combat sax le 19 mars bi, mais xam nga mooy loolu, làmb dafa demee noo xam ne nii des fois boo defee ay jéego, gars yi dañ laa war a jox ci mbër yi nga xam ne nii tey ñoom la ñu ràññee nga bëre ñoom. Bëre naa 4 combats, 4 victoires, daan Timéra, daan Forous numéro 2, daan Boy Kadam, daan Bac Seras Senior.
Kan ak kan nga daan? Kanam ban?
Moom laa mujj a daan, Boy Kadam, Boy Kri Yembal. Non, voilà, benn baraak mbooloo moom laa daan sama deuxième combat.
Benn baraak mbooloo. Troisième combat.
Sama troisième combat maa ngi daan Forous numéro 2. Waaw, moom laa daan sama troisième combat. Quatrième combat maa ngi ko bëree le 30 bi passé, 30 janvier, daan Bac Sera Senior. Bac Sera Senior, waaw, moom laa mujj a daan. Waaw la moom, waaw, di wax gars yi nag moo loolu ñu ñëw jël barke alxuraan, parce que ñun dañoo bokk ci lam yi nga fi mu ne ñun bu ñu jógee Kasoor gépp dañu jóg nekk suñu ginnaaw. Barke alxuraan, kaar yi gis nga oto bagage yi, ñun fii la ñu nekk, fii la ñu doore waar. Ñii ñëpp amul kenn ku fiy des. Barke alxuraan, ñëpp dañuy taxaw, maanaam mobiliser. Ñun dañuy mobiliser. Gars yi dañ ñoo war a jël ñu jox ñu ci combat yu baax yi ñu bere. Barke alxuraan.
Loolu lu ñuy waxtaanee dinaa fi ñëw ñu waxtaan si loolu.
Waa, incha allah, yow boo amee temps rek moo loolu nga ñëw ñu gën cee yaatal. Waa, di kontaan sama booy bi nag bu baax. Waaw, di wax gars yi promoteurs yi nañ ñëw jox ko combat, moom tamit ndaanaan la, champion la. Champion la, day def lu leer. Di bëggee gars yëpp, di ñaanal sama gars yi nga xam ne ñoo fi am combat tamit, ku ci mel ni carrière doo sama booy, maa ngi ñaanal yàlla may ko ndam safal baase. Bëggee gars yëpp rek, kontaan ci Léopold bu baax a baax.
Aja waaw.
Jaa ngeen jëf, dal jàmm.
Borom dëkk bi.
Aja doom dey.
Atos.
Jaajëf, jaajëf gars yi.
Dégg nga sa grand li mu wax. Loo ci tënk rek.
Waaw, dégg naa li mu wax bu baax, mais di noyu sama gaay yëpp nag, barke maam Seera Fall. Di sant santati, di bëgge ñëpp, xam nga. Di bëgge mafia bépp. Instant yi mooy loolu daal, yaa ma gën a xam. Mais na ma gaay yi jël nag ñu bëre. Bu dee bëre rek la ñu bokk, fii la buujoo. Billaahi.
Bul delloo avance de.
Du ma ko delloo ci àdduna. 10 000 sax boo ma ko fayee ma bëre.
Baax na.
Déggoo ma de, kii mu lu ñëw mu lekk.
Dinaa la woo.
Waa acca. Tous.